Leer gu mag googu xam ne ku ci niitu mucc tey ak ëllëg, bu Yàlla fàddalee sunu juddu ba ñu bokk ci xeetam, mu pikir xol yi ba ñu bokk ci ñi ko gëm, mu buuñaanuk cofeel ànd ak dépense ba mu sotti rafete nii. Kilifa yu ñu yaakaar yi toog fii jar naa ndokkeele. Loo ca ñam lu mu néew néew dana la jural mucc cim tiit ak jot xiiwal boo mës a xemem. Président, maa ngi laa nuyu di leen gërëm. Xale yi nga xam ne ñoo dekkal lii ñu gëj a def 57 ba léegi, dañuy niroo xale yi ca njenge. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim. Alquran di leen tagg ba ila yawmal qiyam. Boo demee ci njenge, histoire ba ci ëpp xale yooyu la. Kon bu mbot juree ay gune, gune yi fekkoon mag ñi daan def loo xam ne ba léegi mu ngi ci seen xol, kàttan na ko mayatul ak i at, ñu remplacer leen, jël leen, mën nañ leen a teg ca place xale yooyu. Te Yàlla daf leen tagg de: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim is qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan idan qulna shatata. Is qaamu mat naa gëstu fan la ba ñu taxawee anta na plaidé na Yàllaay sunu buur. Xam nga fu ñu ko defoon? Ci devant président de la République buy bañ ku ne am na ko ku dul ko beneen yàlla bu dul moom, yor jaasit di rey, taal ay kaw diir def ci godoron di baxal nit ñi, tasaare réew mi ñu wër. Mu juux ci capital boobu ñuy wax Eftos, fekk fa benn benn gune yoo xam ne jeexit yi diine islam, diine jëfa jëkkoon, ñu ngi koy pratiquer di ko nëbb mag ñi. Mu def réunion générale, consulter nit ñi, ñu saxal seen gëm, ñoom ñu saxal seen gëm ne ko buur mënula am lu dul borom asamaan ak suuf. Am na sax ñu wax ne li tax xale yi contre ko, àndoon nañu ak seeni baay ci gëm, waaye dañ leen ëpp seetlu. Dafa am benn guddi mu sol seen mbaxana buur yooyu, leer gaa ngi neex, muy gommal, muy waxtaan ak i gaayam way jege ñaaleem. Miir bi leen tiim nag mel na muus na ca, muus mi seen jinax tëb doon dal ci jinax ji, yem ci mbaxana buur bi, dal ci kaw buur bi nag, tiit tiit mu ëpp. Benn waay nekk ci muus di tiital daal, ku ko topp bañ dem ci tiit mu rëy ma du sotti de. Muus bi dafa ko gannaaw rek mu tàggoog sax woon nii musiba, ñu daal di takkatoo nag ci gàttal. Waaye ba mu leen ooyee ne leen dama bëgg ngeen saxal li seen bàyyi saxal, dañ ko ne lu la neex defal, ñun ki nu moom mooy ki moom asamaani suuf, asamaani juróom-ñaar, moom suufi juróom-ñaar moom la. Mu ne dama tànn leen rey gu ngeen bëgg, mooy leen ñu ne ko rey goonu rey ndem ci Yàlla la neex nanu. Mu fukki leen ñu sinam yu rafet, ñu summeeku, ñii nañu juróom-ñaar lañu, ñii nañu 12 lañu, ñii nañu juróom-benn lañu. Waaye boo jàngee alquran te digg digg dëgg grammaire, daa dal di xam ni ñu dey. Dafa wax ne sa yaquluuna salaasatu raabiuhum kalbahum wa yaquluuna xamsa saadisuhum kalbahum rajman bil xaybi wa yaquluuna sabatun wa saaminuhum kalbahum. Foofu boo jàngee grammaire xam ne sept yee dëggu. Daf ne trois lañu, Ba dem ba def seen pactage, def seen revue, def seen testament, dañu romb benn sàmm. Sàmm ba ne leen: seen xalaatee sama xalaat, baal leen ma, ma jébbale ji nag yi te toppaleen. Ba mu jébbale nag yi nag, xaj ba ko daan gunge, xaj ba toppaleen. Gaa yi dàq xaj ba. Xaj ba daw bu yàgg mu waññaa ko toppaat leen, ñu dàqaat ko. Troisième fois ñu ne ko: bàyyi nu, buur bi ngay wuti la ñuy wuti, bàyyi leen nu. Xaj ba ne leen: bàyyi leen ma, fu ngeen tëdd ma di leen wattu ba ilaa yawmal xiyaam, ki ngeen dëggal laa dëggal. Wa kalbuhum baasitun ziraa'ihi bil wasiidi. Alxuraan dafa wax ne am na ñu ne ñett lañu, xaj baa leen ñeenteel. Am na ñu ne juróom benn lañu, juróom lañu, xaj baa leen juróom benneel. Mu ne am na ñu ne juróom ñaar lañu, xaj baa leen juróom ñetteel. Ci ñetti wax yi nag, soo jàngee grammaire da ngay xam ne bu mujj bee dëggu. Xam nga lu tax? Sa yaquluna salaasatu raabi'uhum kalbuhum wa yaquluna xamsatu saadisuhum kalbuhum, mu teg ci rajman. Rajman amul fële. Nee nañu trois lañu, quatrième baay xaj ba. Nee nañu cinq lañu, sixième baay xaj ba, mais ci tàndale, ci tàndale, rajman ngir tàndale. Wa yaquluna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum, waxul rajman. Dégg nga bu baax, ñaari jumla yooyu la boole ne wax ji ñooñu ko wax dañuy tàndale. Bu mujj bi nag waxu ci tàndale, te waaw wi waaw samaaniye la. Waaw samaaniye bi sax ci lañ ko xamee, ndax ci arab li ñuy wax atif mooy ci olof ak. Ku ne ci tant bi nga ne Mbeng ak Saar ak Tijaan Mbooj ak Ibrahima Diop, ak ci arab mooy firi waaw, mooy wa président, wa Saar, wa Mbeng. Wa boobu nag yoon may na la ci grammaire nga bañ koo wax, nga ne Saar Mbeng fi nekk, Saar, Ibrahima, Mbooj, Ahmed Diène, bañ a wax wa, bañ a wax wa. Mais bu ñu matee sept nag, huitième, boo doorulee waaw, sa grammaire mokkul. Foog nga yeesal nag waaw. Mansour Mbaye fi nekk, Doudou Diop, Habib Diagne, Sarr. Boo demee ba muy juróom-ñaar, foog nga jëli nag ak yeesal ko. Moom la ñuy wax nag waawu juróom-ñetteel. Gisuloo wasiiqa alladina kafaru ila jahannama zumaran hattaa izaa jaa'uuhaa futihat. Amul waaw. Mais wasiiqa alladina taqaw ila rabbihim zumaran hattaa izaa jaa'uuhaa wa futihat. Àjjana juróom-ñaar la, amul juróom-ñetteel. Safara juróom-ñaar la, safara juróom-ñaari kër la, juróom-ñaari kal la, darakaat la. Àjjana juróom-ñaari étage la, darajaat la. Darajaat bokkul ak darakaat bi. Darakaat mooy kal, premier kal, deuxième kal, troisième kal, septième kal ba ci la naafiq yi nekk. Innal munaafiqiina fi darkil asfali mina naar. Dinaa jiital bu bés pencaa ñi ma tooñoon, weddi yonent bi ak ci ceen jëm ak ñoom jaanama. Bu ñu agsee ci bunti jaanama, amul waaw. Futihat safara wa futihat bi àjjana juróom-ñaari bunt, kër safara di juróom-ñaar. Yàlla ne bu ñu yemee fu sama yërmande nekk, mu yokk àjjana benn muy huit, mu bàyyi safara ci sept. Moo tax bi muy wax safara indiwul waaw gi, bi muy wax àjjana indi na waaw wi. Lu tax daf di juróom-ñett? Am nañu.
Ñëw ba lislaam dox te xamuñ ci dara. Suñu borom nag fekk da doon doon nit dina dekkal, ndax jamono jooju dañ doon weddi dekkal. Buur ba fa nekkoon ñamu maaseel jamono dañ doon weddi dekkal. Buur bi ñëw laaj leen, ñu ne leen dem nañu. Mu topp seen tànk, topp seen tànk ba yër leen ñu tëdd. Mu defee ne dañuy nelaw, fekk Yàlla rocc na seen ruux, rocc goo xam ne du rocc dab bu mat. Mu ne comme man la ñuy weddi, na ngeen cimenté bunt bi. Ñu daal di jàpp béton ma fatt ko bunt ba tap, bind ci nag dat ba ak li leen fi tax a dugg ak bañ giñ doon bañ ku leen ilif bàyyi ko fi. Mooy nañ ko fi bàyyi ba ilaa yawmal xiyaam, dina doon histoire. Bañ toogee ba Yàlla nag mbir mi dog, benn borom béy yu bari ak nag yu bari ngir dem yàqu, muy uti nag xeer yu mu ko defaree, ñëw seet la bunt bi, tes tes tes. Benn waay ba Yàlla dellu kuru gi, mu ne ñokket, gestu gestu, ne eh, jóg leen, tardé nañu kat, ñu ngi fi duggoon yoor yoor, ñu ngi yeewu tàkkusaan. Téeméer kenn ki ne kam labistum, ñaata heure lañ fi def? Ñu ne labisnaa yawman aw ba'da yawmin, am nañ fi suuri lëmm wala dimi journée. Ñu ne coow li day bari, coow li day bari, werante fi fi am matu ko. Nañ yónni kenn dëkk ba mu jënd leen ñu lu ñu lekk parce que xiif na. Fab'asu ahadakum bi warqikum haadha falyatikum bi taamin. Waaye nag bu demee wala yatalattaf wala yus'iranna bikum ahadan innakum in yazharu bikum yu'idukum fi millatikum wa lan tuflihu idan abadan. Seet kenn na ko dama jënd, demal marché jënd leen, mais attention, falyanzur ayyuhaa azkaa ta'aaman, na seet ñiy jaay li dagan. Booba dañ fiy jaay yàpp mbaam xuux, dañ fiy jaay mit, te loolu xewi na, yëguñu lool. Ñu ne ko boo demee nag attention, bul jënd yàpp mbaam xuux, bul jënd mit. Falyanzur ayyuhaa azkaa ta'aamin falyaatikum. Waa ji ñëw, premièrement mu gis ñu bind laa ilaaha illallaah yasi ruuhullahi buntu biti, buntu biti. Mu ñëw ci gis ci moom benn boulanger ne ko damaa jënd mburu. Mu wax ko prix, mu génnee franc boo xam ne mooy dërëmi Blaise Diagne ya. Joxol ko, waaw yow bi xaalis baaxul. Mu ne ko baaxul, waxi lan la baaxul, bi xaalis passé na bu yàgg. Mu ne ko waaye déet waay, boo fonto démb laa fi jógee, ñàkk ko ba mu lew ma coow li ci gis ci moom ne ko ma seet. Mu wan ko ko prix, mu ne ko set la fi yow bu la fonto waay, kii du xaalis. Mu insisté, ke ca topp ne ma seet, xam nga marché ni mu gaaw a siiwee, affaire bi siiw, alkaati yi ñëw dañu ko jàpp yóbbu ko ci buur bi. Fekk jàngoon nañu ci histoire ne gaa yooyu dinañu feeñi pour Yàlla feeña ne dekkal dina am. Waaye ndeysaan bañ demee mu wax buur bi ne leen ñun démb lañ fi jóge ci ngoon, démb ci yor yor lañ fi jóge, maag sama juróom-ñaari morom ñu ngi fii toog, xaalis bi lew na ma doom. Fekk ñu ne ko su fekkee da nga gis rikaar da nga koy wax buur bi, gouvernement bi jël ci 5%. Rikaas mooy ni mag ñi daan denc xaalis di ko def ci ndaa, gas ba mu xóot, suul ko ci. Léeg-léeg nga gis kuy béy mbaa nga kii ba juux ci, soo ci juuxee nag ci yoon, yoon du la ko jox, da koy jox buur, nga am ci 5%. Ñu ne ko nag bu fekkee rikaas ngay jox da nga koy wax rek la bi nu kii ko. Mooy leen lii yéen daal da ngeen may foy, lii maa ko moom, man fi laa dëkk, fi laa juddoo, sama kër mu ngi fii ci rii ci mbot ci penc ma. Ñu ne ko d'accord, boole ko ñaari alkaati. Fekk doomam dee na, doom ji mu jur dee, doom ji mu jur dee, li doon néegi ñax def nañ ko baraak, baraak yi soppi nañ ko taax, taax yi étage la. Gendarme yi téye ko, mu gëlëm nag. Jibril jiitu di ko def nii, waaw, Jibril jiitu di ko def nii ba mu taxaw ne ko suma kër gi genn nu koy génn ci ku mënul a jóg. Ñu ne ko waa ji di dafa wax ne moom moom kër gi. Mu ne gan kër ne ŋaas daal doole tas kër gi, kër gi ma doon ko sama maam diw, mu doon ko ci maam diw, mu Jamono dal di réquisi, dal di oote, ñu dal def réunion générale, ñu tànn gouvernement bi, ñu jëm ci. Bañ demee ba jub leen waaye su yàggee nii dinañu tiit de, parce que li xew bokkul la ñu foog. Bàyyi leen ma jiitu ji. Ñëw ne gaa yi: ah, musiba am na. Ma yëg ngeen am nañ fi 100 ans. Masdaatu tisaan bu dee xamariya, bu dee samsiya mi, ah, bu dee xamariya daw leen ak 9 at, ndax dañuy duggante. Weer wu nekk dana lekk ci weer ba mu passé, guddi gu ne dana lekk ci weer ba mu passé 2 minutes. Su 12 mois yi jeexee, dafa dal di nekk 2 heures de temps, mu jëlal la bés. 100 at yi dafa dal di nekk 9 ans bu dee xamariya, nekk 10 li bu dee samsiya. 109 wala 100. Et bon, nu ñuy def? Doom yoo xam ne ñoo jur seeni baay, seeni baay ña leen jur ñoo leen jur, ñoo ñu nar a fekk fii ñu di guddi, ñu mel melokaan bi, loolu day dee ko gën. Na ñaan Yàlla mu rëy. Ñu daal seen loxo ni suñu borom doon jël seen buur bi taxaw lu yàgg, gisu leen, mu foncé ñoo fekk ñoom ñëpp ñu dee. Ñu xëccoo ko nag booba, genn wàll dëkk bi catholique la, genn wàll dëkk bi islam. Ku ci nekk nag ne dañ fiy def église, ñii ne dañ fiy def jàkka, waaye Alxuraan nee na jullit yaa mujjee gañe ba tabax fa jàkka. Mu fab kees dugal leen ci ngir fonka leen. Guddi lañ koy ci nelaw ne ko génne nu ci kees ci def ci suuf, ci suuf lañ ñu binde woon. Mu door leen a génne def ci suuf. Mu ne yooya su toogee ba jamonoy Muhammad, Yàlla meññalaat ko ci biir mbot. Kon cant ak Yàlla gu rëy la xale yooyu ngeen niru. Sama xarit di sama sëñ Alaaji Abdou Aziz na ne ma: Alaaji, gën a mbot googu ngay bëgg a jàng ji, jàng naa ci taati bind ñëw ba Alxuraan. Maa ngi koy léegi di léegi Maodo ma defoon ko nag lañ ci bu rëy am ko ma ko jëkk te maag moom rek nekk ci néegam, mu diri ma ko. Ma ne ko loolu daal dama ko yóbbaale waa mbot ndax ñu kontaan bi ma la ci waa ji laam yi nga xam ne kenn du ko laam laam bi ñëw dindi sama lañ. Maodo bos yaa ngoog, mag ñi ñooy xer yi, bos yi ñooy sàkket. Sàkket ak xeer bu ñu xuloo rek musiba. Sàkket mën naa miir, mën naa nëbb.
Nag mu ne ko fan, mu ne ko fan comment fii? Ah, yëguma ko de. Waaye bul fontu waay. Ma dajeeg waa ji ci bunti néeg bi, mu génn ci néeg bi, man ma génn, nga am audace de fab góor di ko dugal ci néeg bi, ma fekk ci bunti bi. Mu ne ko walla yëguma ko. Ñu fanaane ko xuloo fajar, ndaw si takk bagaasam dem seen kër. Arab nag ñu bëgg leen waa ji nangu koo fase, day ñàkk aleelam. Mbokk yi nangu ñoo laaj ci baat, dañuy fay. Ñu ne fa ñàkk juróom-ñaari weer. Baay bi ne ko nag kon toogaay bi yàgg na, da ngay jël ndaw si mbaa ñu dem ci xakim Yaman. Boobale attekat yi ku jigéen la koo xam ne góor ñaari jigéen a ko jur, ñaari jigéen dinañuy jur doom, waaye du am yàq, du am yàq, du am sidit, day rumbi rumbi. Mais dafa am na xam-xam bu rëy rëy. Fàkkexa moo doon denc Hind. Booba jamono Abu Sufyaan ay baayam, booba Abu Sufyaan a koy denc. Saxra la tudd. Mu tuumaa jabaram jooju nag. Ñu ànd dem dafa ñuy àtte ne mu gën a gàtte. Fekk oo na doom ji ne ko su fekkee liñ la jiiñ yow la, xëjuma ci gàcce, waxal ma fay. Li ma am ci gileem du jeex, li ma am ci or du jeex. Mu ne ko bàyyi, waa ji dafa juum, laalu ma ci dara. Mu ne ko ki ñu jëm daf lay reer. Mu ne ko bu boobaa gàcce gi du la laal. Mu prier goro bi, ñu priente. Waa ji ànd ak famille yëpp, ndaw si ànd ak famille yëpp. Ku jigéen ku ànd ci góor gi njëkki ndaw si nga, ku góor ku ànd ci kii jabaram du ndaw. Ku ci ne nag borom alal la, noo bokk voyage, waaye bu ñuy dal du ñu bokk fu ñu dal. Ñii dañu dal droite, ñii dal gauche. Kii rey 10 giléem, kii rey 10 giléem, tabale yi tëkk ñuy naan sàngam. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm xale yi, di gërëm ilimaan, di gërëm mag ñi. Jigéen ñii ngeen wax nag, li ngeen ci wax lu wóor la, lu dëggu la. Mat nañoo sant jigéen ñi, mat nañoo sant. Ñu ngi technique boo xam ne kenn amu ko. Qul allahumma malikal mulk tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi layl wa tuuliju alhayya min almayyit wa tuuliju almayyita min alhayy wa tarzuqu man tashaa'u bighayri hisaab. Abu Bakrin aada li hijratihi rahilatayhi jazaa'u Allahu. Samedi soir, 8 fan weeru gàmm lañ daje Daaru Natwata. Seen mujjum pexe ci nebi tongu nañ ko, takkatoo ko, tëru ko, poson ko, gasal ko am yang. Lu ci ne Yàlla musal ko ci, wallaahu yaasimuka mina naas. Xeex bu ne bi xeex moo ne ci kanam, te moom la ñëpp soxla, te deewul ci guerre. Aliou dañ ko boom, Omar dañ ko boom, Ousmane dañ ko boom.
Abubakar sax posal la nekk, moo ko yóbbu àllaaxira, te nabi la ñëpp soxla. Yàlla ne ko teg naa la loxo, kenn du la mënal dara. Moo daan jiitu, yaltaqi katibata basaman iza ma wujuhu liqaa'u baraamu boromam si ko way. Nee na nabi bu attaquement Musaa am ci kanam lay jiitu, di gëmmantu, di nelaw, di muuñ, di ci boole. Te boo fekk na jaas yaa ngee rombante. Ñu ne nag bu rëccee tey musiba dal nu. Mu ngi ci néeg bi nag tëdd, ni ñu ko waxee woon barki démb. Sant ay gardien ñu di ko yërndu. Moo xoo Aliou ne ko tëddal ma sama place, ndax ñu foog ne maa fi ne, ba balaa ñoo yëg ne nekkuma fi ma sori. Ñoom ñépp fa lañu fanaan. Waaye Alaaji Maalik ne sang ñu nelaw na bi xuus na seen biir ba génn te gisuñu ko. Maodo nag ne ci départ tey bi, wasalhumoo, wasalhumoo wayla samlin, wayla samlin, salhumoo, salhumoo iza sara turaba muxaafa fi ruusi aymi. Mooy xamal fi ne bi jaar. Iblis a taxaw ci bunt bi, mosula nelaw. Moo volontaire pour garder ko. Am na jat wi yëpp ne bi mu jóge ci asamaan moo nelawloo Iblis. Ñii dem ci néegi jàmbur yi nag, buñ ko dégg di jéem a nelawloo seen borom. Iblis la ñu waxoon ak nabi. Xaaji Maalik ne way la samlin oona toroxte ku bokkoon ci réunion ba. Salhum, laaj leen. Nabi dafa génn tiim leen ne: "Eh, diw ci ñi may fexeel la. Eh, diw ci ñi may fexeel la. Eh, diw ci ñi may fexeel la." Ba ñu génn 100 personnes lañu. Ku tëdd yaa ngi nga gannaaw yoo tàppar ka, mbaa simmiñ, mbaa jaasi, mbaa fett. Mu xuus leen ba ñu jeex fee xare ba toll. Mu ne wëlbit sëkk, tibb suuf, ne saahatal wujuh, sànni leen ko. Ku sus sa dal Badar nga dee. Xaaji Malik ne wasalhumoo, laaj leen, laaj leen way la saw min oona toroxte réunion ba ka ko présidé membre ya. Laaj leen lan isa sara ba nga xam ne tuur na ku tuur al muqaffi Mustafa, lu mu tuur turaaba suuf fi ruusi mi seen lex ya. Yëguñu ko kat. Jant fa leen fekk, fa leen jant fenke. Benn waay ñëw ne: "Lu ngeen di def fii?" Ñu ne ko: "Borom néeg bii la ñuy xaar." Muy leen see kooku day passé na kees. Borom laa bi woyoon na démb, bu ko woyaat. Wa afooloo najwa wa asar rabbuna aminul wahyi ilayhi ni'ma daxiloo bul woy. Nëbb nañu lu ñu mën, wax dëgg Yàlla. Waaye nag Yàlla mi kenn dul nëbb, alimul xabir, moo yeble, yebal Jibril ne ko gaa yaa ngi ci pexe nangam ak nangam ak nangam. Fu muy jaar ba génn nag na wax nangam ak nangam ak nangam. Wasalhumoo, laaj leen kenn kenn, dabal abajari laaj ko, Rabiatu laaj ko, laajal Uqbatu ibn Abi Muayt. Ay personnalité yu rëy lañu ci Makka, ñoo fexe woon pexe moom. Laajal Isaan, waxuma la Isaan, mais laajal Rabiatu, laajal Saybatu ibn Rabia, ñoo bokk baay. Laaj leen, ku ci ne laaj ko. Way la sam leen oona seen gàcce gu rëy ga, seen toroxte, seen sooy, seen esprit ci seen plan. Kañ la? Isa sarra, ba nga xam ne tuur na. Al muxaffa mooy faayil ji, turaaba maf'ul la, taqdimul maf'ul anil faayil li himma, yàkkamte tudde suuf see tax mu yéex a tudd ki tuur suuf si. Laaj leen isa sarra ba nga xam ne tuur na. Kan? Al muxaffa Mustafa tur la ci turam yi, lu mu leen tuur? Turaaba, suuf sa fi ruusi mi ci seen lex ya. Ñu ne moo Alaaji Malik, nabi na mu def ba génn te gaa yi yëguñu ko, fu mu jaar? Mu ne dafa am délégation bu rëy bu jógee ci Yàlla, am lu mu ko jox, loolaa ko solo loola.
Leen gën. Mamadou Lamine yaa leen gën. Sallallahu alayhi wa sallam. Yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksoo min al-anwaari man kaana hariya. Alaaji Mansour nee na fa waylun Qurayshun iz qalawhu wa waddahu min al-qurabaa'i al-qurri man kaana naa'iya wa qad jaahu Jibrilu bil wahyi aaminan wa naba Aliyun yarju ayani yadiya wa Yaasiinu lil ihdaai yanqusu qabdatan wa yaqra'u iz yaxsaahu mutaadiya. Seydi Hadji Malick nee na Yaasiin
yaqra'u Yaasiinan.
Yaasiinu tur la, yaqra'u Yaasiinan saar la. Kii dañ koy rafa faayil la, kii dañ koy nasab mafool la. Yaqra'u jàng na guddi keroog Yaasiinan saar wu ñuy wax Yaasin. Jibril la Yàlla na ko wallul, tas nañu soppe ba, saay saay sànku wër te Iblis mayoon naa ko lu ma dootul jël, du nelaw te moo jël fraction lakk-lakk saar bi. Moo tax ñu ne suratu Yaasin lima quri'at, loo ko jànge rek loola faj. Jibril na xëy teg dossier bi ci Moustapha. Nabi na bismillahi rahmani rahim, Yaasin wal qur'aan al hakim, innaka la min al mursalin ala siratin mustaqimin. Man ngaa jàng tansiila, man ngaa jàng tansiilu. Tansiil aziz rahim, li tundira qawman ma undira abaa'uhum fahum gaafiluun, laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minuun, inna ja'alna fi a'naaqihim aghlaalan fahiya ila al-azqaani fahum muqmahun. Muqmahun daal ba mu ci tollu la Iblis di xërën xëreet xëreet xëreet. Rasul ne ñu xeet ak taaram ba ànd ak tey teggin nag, consulté leen ba xàmme leen ñoom ñëpp, mu dal leen tibb suuf sànni leen. Alaaji Malik ne ba Yaasin jàngee Yaasin, yaa ah la ko fekk si nangul ko. Moustapha mënoon na faa jaar seen jàng Yaasin duñ ko gis. Waaw, léeg-léeg bu ko neexee mu di leer, léeg-léeg bu ko neexee mu di ngelaw, léeg-léeg bu ko neexee muy melax, léeg-léeg bu ko neexee muy ndox, léeg-léeg bu ko neexee muy jaww, léeg-léeg bu ko neexee muy bant. Tous kenn du ko diir. Koo ne safal mu ngi kooku fu muy fetale. Seen dernier pexe nag ci àll ba lañ ko defee. Dem ne duñu sot sax garab gu tooy, mën na cee làqu, waaye ëkk ga ñu wiiru ba wax sax soxla sa ba àggal, ëkk ga Omar Fuutiyu la. Waaw,
Allah allahu akbar.
Ba ñu fexee ba jóg di dem la leen ni tekki leen seen ngemb ci man ngeen wéeru, kenn du toog ci der di jëw yàpp ci man ngeen wéeru woon. Ndéem ñoo mën a soppi seen bopp ay jamaadaat ak i ajmaawaat nas sayyidil wujudi wa alihi
sallallahu alayhi wa sallam.
Yaqra'u Yaasiinu Yaasiinan, Yàlla da ko fonk ba tuuti lay jar ci turam. Yonent yëpp day adresse seen tur te sàllalu nit du teggin. Sàllalu moo da nga ne ko di si yaay jël, wala nga ne koo seet koo ormal ku mu doon doo jar ci turam. Xamal ki naan yaa seydi xam na turi waa ji am déet.
Am na ko bu baax.
Yaa seyxi xamuñu turamam, yaa abibi xamuñu turam. Ndaw si naan jëkkër yi sama nijaay nag, nijaay amul tur, dañ koy ormal. Moo tax waaw monsieur le préfet nag amul tur, monsieur le président borom amul tur. Yooyu yëpp nag ormal nit a tax. Noonu la Yàlla wax ak nit bi, du jaar ci turam, da koy ormal rek. Moo tax mu ne laa tajalu du'a rasuli ka du'a ba'dukum ba'dan qad ya'lamu llaahu ma antum alayhi. Musula jaar ci turam. Aadama bi ko Yàlla soxlaa dafa jaar ci turam carrément.
Mu laq-laq la ko ne yaa Adama carrément uskun anta wa zawjuka aljannata fa kulaa minhaa haysu shi'tumaa wa laa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa mina zaalimiin. Nooyin mag la, mais ci turam la Yàlla jaar. Innaa arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi an anzir qawmak. Kan Ibrahima xarit la, waaye daf ne qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman alaa Ibrahima carrément. Suleymaan nguuram gi li muy rëy yëpp, wali Suleymaana riiha quduwwuhaa shahrun wa rawaahuhaa shahrun. Daawuda kilifa la woon, waaye yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi la ñuy wax. Wa laqad kaana fii Yuusufa wa ixwatihi Yuusufa, ci turam la ñu jaar carrément, wiiluñu ko. Idrissa mag la, uskur fi kitaabi Idrissa innahu kaana nabiyyan wa kaana rasuulan nabiyyan wa kaana ya'muru ahlahu bis-salaati wa zakaati. Ak ku ñuy wax yonent Yàlla Yunus, li muy baax baax yëpp moo di borom faltaqama al-huutu wa inna Yunusa la mina al-mursaliin iz abaqa ila al-fulki al-mashhuun fa zahaba fa kaana mina al-mudhadin faltaqama al-huutu wa huwa muliim falawlaa annahu kaana mina al-musabbihiina lalabisa fii batnihi. Kenn ku nekk Yàlla wax yow dafa adressé carrément ne la diw, diw, diw ginnaaw Muhammad. Alxuraan ba mu daj li muy yaa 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 li muy bari bari, nekk 114 saar, nekk 60 isib, nekk 120 nisif, nekk 440 rubu, nekk 880 sumun, nekk 6666 aaya, nekk 77 440 ci baat, nekk 230 015 ci araf. Amul fu ko Yàlla adressé ci turam. Ñeenti yoon rek la ko tudd, ñeenti yoon la ko adressé, circonstance ko may. Tudd ko na ko Ali Imran. Ali Imran passage amul mu ñaaj tudd tur bi. Xoolee miim adam dellu miim deel di Mohammed quatre fois la génn. Ali Imran 200 aaya la, moo sës ci Baqara. Soo jàngee ba am 140 daal fekk miim adam dellu miim deel. Mais boo xoolee xam ne circonstance yi Yàlla mënul lu tudd tur bi. Boo ko départ rek dootu ko gis. Daa jeexal Nisaa, jeexal Maayida, jeexal Laraaf, jeexal Lanham, tabb Huud, tabb Rëhdi, tabb Ibrahim, tabbi Mbërgaan, tabbi Lisraay nel, tabbi Lisraay. Xaaj ko bi jeex nga ci peelu ci njenge, dootoo gis Mohammed. Nga départ ci njenge dal ci iqtax, dal iqtaraba, dar aj, dar Nuur, dootoo gis Rasulillahi. Nga jeexal Nuur dem Furxaan, ba Furxaan jeex nga tàmbi taat siin bu ñuy wax Soora, génn ko dem Namli, jaar Xasas, génn ne tël ci Luqmaan, jaar Ruum, jaar Ankabuuti, dootoo gis Rasulullahi ba descendre ci fu ñuy wax Laxsaab. Laxsaab mu tuddaat ko fa ne maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walaakin rasulullahi wa xaatima nabiyyiina wa kaana bi kulli shay'in alima. Circonstance yaa tax mu tudd ko foofu. Nga demaat dootoo ko gis ba lazina kafaru. Lazina kafaru boppi aaya ba deuxième ba rek ne walazina amanu bima nuzila ala Muhammadin huwa alxaq kafara anhum sayyi'aatihim wa aslaha baalahum. Dootoo ko gis nag, dootoo ko gis, dootoo ko gis ba fii ci taatu saar bi ñuy wax inna fatahnaa. Yàlla da ne da ngeen ne nabi maa ko yónni, ñii ne yónniwu ko, wa kafaa billahi shahiidan ne Muhammadu Rasulullahi. Yaasin turam la. Léeg-léeg ni Yàlla wax ak nabi daal, ni ma leen ko mën a waxe moo di le frère, mon ami, tonton. Waaw rek la ko wax. Yaay waa nabi, yaay waa rasul, yaay Yaasin, yaa Taaha, yooyu rek la ko jaar, waaye ci turi Muhammad. Gisal li tax mu tudd Muhammad ca dëkk ba Ali Imran. Dañu xeex Badar, nabi jël victoire bi. Am ñu demoon extant, demuñu xeex ba, ñu gis nabi du ak indi alal ji dul jeex. 313 contre 1000, ñu xeex 3 heures de temps yu teg 40 minutes, mu rey 70, yeew 70. Ñi demul woon nag di regretté ne bu oote waatee kenn duñu fa jëkk. Ñi def renouvellement dem Uhud. Uhud Yàlla ñu génn naw seen bopp ne neem ba ñu tuutee la ñu duma marché bi ñu bare te Yàlla seetaan leen ak seen bari, ñu dàq leen, xaañ Rasulullah bu ma ko mu sukk ci xeer ba ñu yi dem di naaj ippi Alxuraan dal ci seen kaw di leen yedd. Ñu ñàkk lu ñuy lay ne li ñu tiital fekk Iblis a yuuxu ne Mohammed dee na. Gaa yi perte, ñu ne Mohammed la ñuy wax ne dafa dee. Yàlla ne aha, et bu Mohammed dee rek ngeen bàyyi.
Man mi ko yónni maa ngi fi, yónni ko ci yéen, mu nekk ci seen kanam, dee tax ngeen toog, amu leen lay kat. Wa laqad kuntum tamannawna al-mawta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruuna. Na gees gees amul passage. Mu ne wa maa Muhammad illaa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Wa laqad kuntum, nekkoon ngeen démb, tamannawna di mébét mawta, gis deewuwaay. Gis ngeen ko nag. Wa antum tanzuruuna, ngeen di reculer arrière. May lay may wax ngeen di lay naan Muhammad dafa dee. Wa ma Muhammadu illa rasul, ndaw rek la. Qad xalat min qablihi rusul. Afa in maata, bu dee rek, anqalabtum ala aqaabikum, wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra saakirina, falan yadurra saakirina. Looloo tax Yàlla tudd ko foofu. Fii itam dañ ko teg tuuma ju rëy. Saydu Ibnu Arisatu doomam la. Nabi boo gisee mu bari jabar, ñeenti yëf a tax. Am na ñu ko doon jam ci yahut yi naan yonent la boo xam ne affaire yi jigéen rek la, mais buñ ko seetloo xam nañ ne waxuñu dëgg. Nabi bi mu dee sënam, kooku war a gën a soxla jigéen di gune, nogay la takk Xadijatu, amul ñaareel ba ne mu dee. Ki mu ñaareele amul doom, dafa màgget, mu yërëm ko jël ko. Takkatul ak benn jàkk. Ay màgget yoo xam ne ñii seeni baay chef d'état la, mu bëgg am baat ci ñoom takk leen, ñii di ñëw doole mu yor leen pour am ku leen dundal. Kon ikkama taxoon mu def ko, ak tasriha ak rahma ak mawada, yooyu ñeent tax mu takk lu ëpp ñeenti jabar. Wane ne dagan na ci moom, wane ne lii jokk bokk la, wane yërmande, wane yoon. Seydou Ibnu Harisa te bu fekkoon ne bi takkul doomam, ku am doomi jiit la, bu ko boo fasee jabaram doo ko mën a takk. Mais boo amee jabar tey muy indiwaale doom ji góor, doom ji am jabar, bu tasee sañ nga ko takk. Ah, istaqul lazi waskul lazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi istaqul amsik zawjaka wa tukhfi fi nafsika ma la mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhshahu falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala al-mu'minina haraj. Ci lan? Fi aswaaji abnaa'ihinna. Looloo taxoon na bi def ko. Xaaj Malik nag ci taw boobu la employé ne Yaasiinu, jëmm ju ñuy wax Yaasin, yaqaraw jàng na guddi keroog Yaasinan, saar wu ñuy wax Yaasin. Fa jaa dal di wallu si ci saasa wiqaayatun ak musal goo xam ne mu nga jóge ci Yàlla, musal goo xam ne wiqaayatun lam yanal man kaana fil ujumi. Ku tabaxoon taax, tabaxaat meneen taax, tabax meneen taax, sol yére yi weñ, ciment te ko, courant ko it, mucc gën a bi keroog mënu la koo am keroog, gën a bi mucc, mucc gën a bi am keroog ci ndëneer mënu la ko am keroog, te Yaasin ko ko yóbbu. Kooku ku bokk ci xeetam nga gis jaloore yi mu def ci ñi mu xettali ñu di yónnent, te ku la ëpp daraja moo la ëpp motif. 11 yonent, Alaaji Maalik lim na leen ci xet ci noonu yi, ku ci nekk lëf nga def ba ñu dégradé la, na bee làkk di làkk ba ñu delloo la sa garaat, joxal sa sow nit nga doxalaat ko ñu buuñaale fekk ko ci. Su waa ji àggalee léegi ngeen dem ci ba xam ne koo xam ne général ni moom def na motif ñu arrêté ko, dégradé ko, muy làkk ba mu jotaat galanam, muy làkk ba mu jotaat ay soldaaram, kooku deuxième classe bu bokk ci quartier bi du ko jaaxal. Ah, te Noohin kenn gënu ko di mag, Adama kenn gënu ko mag, Yunusa kenn gënu ko mag, Yusufa kenn gënu ko mag, Ibrahima kenn gënu ko mag, Suleymaan kenn gënu ko mag, Yunusa borom jën bi kenn gënu ko mag. Ku ci nekk def nga motif ba Yàlla sanctionné la, nabi sol rob di làkk ba ñu delloo la.
وعلي وصحبه دنيا دنيا نبي الكريم na ñëpp màggal yoon ci Yàlla Muhammad. Alhamdulillahi ladi ana al-hujja Muhammadu ji til bariya Sayyidina Muhammad. Muhammadu mooy alayhi salaatu wa salaam. Muhammadu mooy xamar ak hidaayat.
Muhammadu mooy kawkabil inaayati rabbaniya. Muhammadu mooy misbaahu rahmati, mooy mursal. Muhammadu mooy samsu diini lislaam. Muhammadu mooy man tawallaahu mawlaahu bil irsi. Muhammadu mooy wa hinayaati. Muhammadu mooy waraayi ji sarmadiya. Ala maqama ñëpp jóg taxaw màggal yonent Yàlla Muhammad. Mamadu boobu ku la maqaamoon mooy fadalu alal anbiyaay, mooy wal mursaliina sawil maati aliya. Moom la nu waaye yaayal mudassiri, moom la nu waaye yaayal musammali, moom la nu waaye Yaasin alquran alhakimin kalamiin. Mooy subhaana allazi asra bi abdi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Saara ila laa Jibrilu jooy naa yonent Yàlla Muhammad, Muhammadu Rasulullah. Ahlan wa sahlan bil malakayni katibayni laadilayni. Ashhadu an ya malaikatu layli wa nahar inni xultu fi l-ayaati qabla al-mamaat. Jooy naa yonent Yàlla Muhammad, Muhammad Rasulullah. Makaarimu yonent Yàlla Muhammad. Kooko di tilkal makaarimu leylun wa yawmun haayimun suma saayimun falillahi min wala taaya saayimu. Jooy naa yonent Yàlla Muhammadu, Muhammadu Rasulullahi. Kooko di reytu mu zamir bi yaabi ay Mamadu sundu si amar bu alxamante. Jooy na imaan xad saaba lislaam wal ihsaan. Jooy naa yonent Yàlla Muhammadu, Muhammadu Rasulullah.